Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Dañuy wax ne démb daje woon nañu fii, ñu waxtaan. Ma ne bu kenn sëgg, bu kenn jooy, na ñëpp dawal jàmm. Koo romb nuyu ko, bul provoqué, bul nangu ku la provoqué. Am na lu fi xew nag fan yi. Yaakaar naa ne bi ñu jógee ci élection yi, avant ñu dugg élection, ñuy inscrire nit ñi, waxoon nañu lii Abdou Karim Sall di préparer mooy transfert massif d'électeurs. Yi mu njëkk indi police bi nekk Zac Mbao, 3000 carte d'identité la fa doon ut, fekk ñoom seen dispositif amagul, machine yi pareegul, ñu ne ko suñuy machine pareegul. Bi mu ñëwee fii sottiwul, mu mujj dem daaf. Kayit yi ñu yoroon keroog di leen ko wan si biir campagne bi muy ay preuve concrète. Daaf la jóge, muy ay carte d'identité yu ñu déposé woon ba yor récépissé de dépôt yi, ñëpp né à Orkadiéré et doivent voter à Mbao. Ñu dem ba bésu élection, yéen ñi dëkk Mbao kenn du ma weddi, gis ngeen li nekk si doomi département de Kanel, surtout Orkadiéré, ñu ñëw Mbao voté se. Yéen ñëpp ngeen am lu leen metti, xale yi na du fi dal. Autorité yi si kaw envoyé la gendarmerie nationale, pas pour protéger le vote, mais pour protéger waa Orkadiéré ñu voté. Du Cité Ndeye Marie kese, Kër Mbaye Fall 1, Cité Ndeye Marie, Petit Mbao fa la ëppee. Ñu gis li fa xew yëpp, ñu mënoon taxaw fippu. Ñu ne suñu waxee mën nañu jàppale leneen la, nañu nangu lu ñu neex ak lu ñu naqari. Ñu ne kaale ñu taxaw ñu félicité ko, nangu ne lii am yëpp dañ ko jéem a muñ, waaye ndax ki ñu koy defal jar na ko. Bi ma ko yónnee message de félicitation ba léegi tey tontuwuma. Ma def ko suma page Facebook, effectivement la même chose. Ñu ne moom mu dugg ci dëkk bi démb, muy dem ci atelier bi nga xamante ni suma atelier ndijaay la, moo suma yaay ñoo bokk ndey ak baay, nekkoon conseil municipal, njabootam ñëpp xam taxawaay su man, mu làqu te yàggul, ñu koy jooy noppeeguñu. Mu fekk fa ay waa këram, bett leen, dal seen kaw, ay doomam yëpp ku nekk ñu gaañ la. Kii mu ngi nii, Ibrahima mooy taam, dañ damm loxo bi, barre de fer lañ ko dóor. Jégal taxaw, barre de fer lañ ko dóor, damm loxo bi. Keneen ki fa nekkoon dañu ko jam xotti biteel si loos bi. Ah, goroom ba léegi mënul jóg si lal ndax ay briques lañ ko doon dóor. Moot doomu Jóob Sekk, kanam gi yëpp la ñu boole yàq, def foofu ay dégâts yu kenn mënul xam. Ba mu fa jegee mu wiiri ji ak nitam ne suma kër la ñu jëm se. Yàlla suturaal ma, ñu bari démb sama kër la ñu yendu toog fii ne dañ may defal se, waaye man maa leen doon defal sax yaakaar naa. Ba ñu déggee coow li, ndekete suma kër la jëm se, ñëw na ba ci jàkk bii. Waa kër gi génn ak ñi nekkoon ci biir ñëpp taxaw ne ko doo fi yegse. Ñu jàppante ak ñoom ba dàq leen, jaay leen seen bakken. Ba ñu départ, bi ñu déparé ne kër suma mag biñ naan Pape Malick te doomam bu tudd Sange, ñu ne fa la ñu jëm. Ñu naan kër Sange ngi nii, kër Sange ngi nii. Ba ñu demee jaawale ko ak kër bi mu sosool, ñu sànni fa ay xeer, toj vitre si kër googu. Am benn femme bu tëddoon ci biir ak doomam bu ndaw, ñu door ko fii xeer ba épaule bi damm, mu ngi hôpital, ñu war kaa defar opération. Man maa woo gendarmerie, man maa woo gendarmerie. Bi gendarmerie ñëwee war ñoo défendre, ñoom ñu taxaw fële ñu di leen dàq. Gendarmerie bi mu ñëwee fii lañ door lacrymogène su ñun. Démb mu metti lool ci kër gi. Suma doom bi am asma, Yàlla moo ñu dimbali, waaye leneen naroon naa am. Suma jabaru grand frère bi nga xam ne dafa am cardiaque, Yàlla moo ñu dimbali, waaye leneen naroon naa am. Ñu ne porte plainte, dama leen woon jaru ko, ndax Matar Diop dëkk Kër Mbaye Fall, bi ñu demee Kër Mbaye Fall di meeting, responsable des femmes de Benno Bokk Yaakaar na woon kenn du fu dugg si koñam. Ba ñu fa meetingee ba dem, mu dal si kaw suñu benn jeune, doomam moo ko gor jaasi si loos bi. Ñu ut médical yóbbu ko police. Ba ñu ko convoqué police Zac Mbao, doomu responsable boobu di Khady Ndiaye, doomam bu ñaan Habib, bañ ko convoqué demul, mu jëwul fenn, yàggul, matagul 10 fan.
Tey ñu ñëwaat ci koñ bi def lii. Waaye est-ce que dañuy toog bu subaa ëllëg ku ñu neex su ñun ñu dem sa kër song ko, gaañ sa waa kër, toroxal leen, te boo demee gendarmerie wala nga dem police du mujje fenn? Li ñu def fii démb, tey ñun la gendarmerie convoqué. Man la gendarmerie gaare fii tey otaam jox ma convocation, maax ñoom Jawar, Abdourahmane Ndiaye ak Abdou Majib Traoré, ñun lañ convoqué mais ñun ñoo yàqi kër Abdou Karim Sall. Loolu mooy li fi xew. May wax ne ñu ngi gërëm waa Yewwi Askan Bi, gis nañ seen solidarité. Ñun nag dañ ne woon lii fi am yëpp, Yàlla def na li mu def yëpp, nañu jéem a muñ mu jëgaat dal suñu kaw. Mais à partir d'aujourd'hui, jàppale na man ak ñi ma àndal reconnaître tuñu victoire am, ndax victoire bu ñu sàcc la. Victoire élection yoo xam ne may leen ñu yeggali, may leen ñu yeggali. Élection yoo xam ne dañu ko fraudé. On a été gentleman jusqu'au bout. On a été pacifique jusqu'au bout. On a été fair play jusqu'au bout. On a été compréhensif jusqu'au bout. Mais tappetuñu, ragaluñu, dawuñu, daayuñu. Élection yi dañ ko truqué, fraudé ko. On a donné les preuves. Tey ñii nekk ci biir bureau de vote yi dañu ne bu ñuy voté muy élection locale, dafa am lu ñu tuddee ci nasaraan la notion de citoyenneté locale, maanaam fa nga dëkk, pour venir fa nga dëkk, fa nga war a voté. Mais carte d'identité bu ñëw ñu ne Moussa Ndiaye, ñu def adresse Orkadiéré, vote en Mbao, masul am fenn. Dañu naan adresse Mbao place sangam, vote en Mbao lieu sangam, bureau sangam. Mais y a eu plus de 3000 cas yu ñu xam desele ko, ñoo xam ne dëkkuñu Mbao, adresse bu newul seen carte d'identité, seen date de naissance né à Orkadiéré ou bien dans le département de Kanel moo fa ne. C'est 3000 boo ko dindee si 6000 am du dese dara, cinquième lay jël. Et lii mooy lii xew Mbao. On va jamais accepter un hold-up électoral et une intimidation à durée indéterminée. Foogoon nañ ne dafa ñëw pour defar, mais ndekete yoo dafa ñëw pour fayantoo. Waaye kenn du ñun, suñu ay mbokk suñuy dal si kaw mu ngaa kër mu ngaati, waa kër mu ngaati, ñu ne kan moo ko jiite, ñu ne Baye Ndongo. Bu ñuy ñëw dal sama kër, ñu ne kan moo ko jiite, ñu ne Baye Ndongo. Nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp. Lu ñu bëgg, li ñu bëgg mooy lenn. Sëgam ñoom ñii def li ñuy def ñoo sëggul, ñun bu kenn sëgg, bu kenn jooy, bu kenn yërëmaatu, nañu taxaw. Toute l'opposition naxarul nañu liy am. Suba nag kilifa yi ñoom Doudou Wade ak ñëpp ak waa Yewwi Askan Bi dañuy ñëw fii pour montrer leur solidarité. Te ñoom nag suñu fi ñëwee dinañu waxtaan ba xam yani jéego la ñuy teg pour lii am Mbao mu dakk, ñu xam ne kii du suñu maire tey, du suñu maire ëllëg. Suba